Xam nga soo ma waxee ay luubal dafa jekk. Ku sàcc bu ko suturaal. Neen dañ ko toje. Toje googu maa ngi dégg coow li ne kor. Affaire bi ma nit tuleeg male. Bu ko fekkee Alaaji Ousmane daf koy ligganteeg Alaaji Jomaay. Nañ leen ñaanal.
Jërëjëf gars yi, kon mu ngi noonu, dañ leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ziyaara bu baax a baax. Ñun ñoo ko déggandoor, ñu bëgg a waxtaane tey li nga xam ne moom moo nekk Covid 19. Mu mel ni nag Covid 19 bi dafa def effet, moo waral nag su ngeen bàyyee xel jamono ji ñu bari ci askanu Sénégal ñu ngi ci yéey di yàbbi, waaye kilifa yu bari tamit ñu ngi ci yéey di yàbbi. Ñi nga xam ne ay patriote lañu, ay républicain lañu, ay ñoo xamante ni ñu jub lañu, ñu dëggu, waaye ñu bëgg seen réew. Li xew ci force Covid bi naqari na leen ba fu naqari àgg ci li nga xamante ni moom mooy xol. Mu mel ni kii nag dem effet boobu def bi mu def effet moo waral ñu bari tey mel na ni dañoo sëngeem ci waa APR, ci caxat-caxatee gi nga xam ne caxat-caxatee nañ ko force Covid bu 19 bi, nga xamante ni li Macky Sall dunduloo Sénégalais yi ba bañuy dee benn Sénégalais dootu ko fàtte. Loolu nag affaire à suivre lay doon. Di jaajëfal procureur yi ci seen taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw nañ ko ci, ak le président de la République, président Diomaye Diakhar Faye, son premier ministre monsieur Ousmane Sonko, ak membre gouvernement bi ak patriote yëpp, rawatina ci nag waa Pastef. Mbokk yi, dama bëgg ñu ànd ñu dem déglu ji jaraaf Youssou Ndoye. Dafa am ay wax yu mu wax, dama bëgg nag ñu ànd ñu dem déglu ji ko ñun ñëpp. Ma bëgg see xam tamit seen xalaat ak seen jàngat lan la. Aywa ñu dem.
Xaalis bu bari dañ koo luubal.
Dañ ko toje.
Démb ak tey ñoo ngi jàpp ñu bari.
Xam nga soo ma waxee ay luubal dafa jekk. Ku sàcc bu ko suturaal. Neen dañ ko toje. Toje googu maa ngi dégg coow li ne kor. Affaire bi ma nit tuleeg male. Bu ko fekkee Alaaji Ousmane daf koy ligganteeg Alaaji Jomaay. Nañ leen ñaanal.
Fi ñu toll ni tàmbale nañoo jàpp ñu bari.
Ma ne actuellement fi ma taxaw di wax yow.
Waaw.
Sama waa kër yi xam ne uti naa ñaanukaay yu bés pour.
Waaw.
Pour réew mi.
Mais li ñuy def noonu, ndax jàpp nga ne lu jaar yoon la wala dañ ko war a continuer?
Jaar yoon fan? Bañ a jaar yoon. Du la jaar yoon. Yow
Da ngay téye micro bi. Ñu bëri ne leen jaay doole la, waaye alalu askan wi la. Gaay
Yàlla nañ bàyyi xel si Yàlla. Naka lay nekk jaay doole? Yow ñaati Sénégalais moo fi nekk? Maa ngi doon dégg ngeen di werante sa naan 14 millions d'habitants, ti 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 ta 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 14 millions ñu ne yow yaay yor nangam.
Waaw.
Boo waxee rek jeex na. Nga dem ci ba lan lay jox nga di ci doxal, ngay koy toje di ko yóbbu sawali su bopp. Def lu garaaw. Fekk gumba mu soxla 10 francs sarax doo ko sarax, nga romb ko fiif. Waa ñun duñ am fulla bàyyi Alaaji Ousmane ak Jomaay ñu defar réew mi.
Kon yoon bi ñu jël nii Jomaay ak Sonko, yow jàpp nga ne yoon bu baax la, nañ doxal.
Ah, am naa xaalis su ma dégg na retourné retour.
Ah, xaalis Xaalis si tàmbale naa ñëw de.
retour des xaalis. Ah waay waay ba ne.
Waa léegi.
Xam nga loolu naka nan la mag ñi daan wax.
Ministre bu luubal nag buñ ko jàppee?
Nañ ko teg si yoon. Xam nga yooyu laay wax ne xam nga yaa ngi oo jaraaf.
Waaw.
Jaraaf mu nekk président de la République locale. Nga oo ko am fit wu tal ni toog di wax. Seulement wax jotagul si affaire 5007 bi ah. Mais bu ma xaaree état ba sonn na, damay jël yëpp dóor ko si journaux yi. Xam naa lépp. Mais dama la bëgg a xamal ne loolu nga wax noonu. État. Boo jëlee alali état, ali sénégalais yi nga jël. Xam nga mag ñi luñ daan wax ci yooyu. Jël alali état di fecc ak gindang. Xam nga gindang?
Non, non.
Am pecc la. Doo ngay def yooyu amul njariñ. Jigal. Toog nga fii ba jàng fi l'école. Sa yaay di ñaan. Di ñaan ba xëy Ñu naan journaliste la ba ngay gaal battre ay record. Waaw, dafa te foo dem si mairie ke dañ naan ay Diomaye kii safurla kii jégal si ay liggéey. Waaw, nga pante gauche wala droite, loolu muy nit mu wóor ne le saa yu bokk yëpp néegab ndey ak néegab baay ñëpp kontaan nañ. Diomaye dafa noppi de trop ah.
Waaw.
Du suma classe gi.
Mais ñii di saaga Ousmane.
Mais
bëri na ay opposition yoo xam ne ñoo ko doon saaga ba Ousmane ne saaga bi doy na léegi nag yoon ku ko fi saaga te yoon dina def.
Mais da koy tracé lu yoon. Les saageurs.
Waaw.
Parce que man ku ma def lu ma wax naa keroog ku ma def lu ma def boo ma kii ma saaga la. Mais problème bi mooy moom nag ko organiser ñu oo suñu compagnie gi ñu xool nan la ñuy tëral règlement saaga boobu. Ba ñu ma ko tëral loolu si dëkk bi xale yi baax yaru parce que ëllëg am ay mag yuy dem jàkka ji fajar loolu mooy sama problème. Mais problème bi mooy lii mu wax dëgg la ah parce que man dégg naa un président de la république masul am Sénégal nga koy saaga, un premier ministre nga koy saaga, un ku nekk nga ci ko saaga te bu ñu waxee nga ne non ba muy def nii ba muy def loolu booba foofu la tollu tollootul foofu léegi mooy premier ministre.
Te dañ ko war a jox cër.
Te par force.
Kooku ko joxul.
Mu direct lii boo gisee Yàlla defal lii.
Alors.
Cooki la teg teg sa boxeur yi Ousmane loolu moo tax bu ma ko faralul woon sax.
Waaw.
Moom laay faral xam nga Dafa njaxlaf.
Waaw.
Gars yi dañ naan nii ne coow bàyyi leen ba yi sedd saaga yi bu seddee.
Waaw.
Mu indiwaat beneen tegal leen. C'est un pur politicien. Xam naa nag sénégalais xam nga ñun suñu classe gi bi ñuy.
Mais opposition bi ak nit ñi defee nii ndax yaakaar nga ñu teel a jël nguur gi ci Sonko?
Non, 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 xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que man li ma gisoon si ñoom.
Waaw.
Si Sénégal laay wax.
Waaw.
Habitude sénégalais.
Waaw.
Même Macky Sall dañ ko far rek gars yi commencé gor. Du noonu bu doon lew réew mi fi mu taxaw rek lay taxaw nanu bàyyi tuuti mu liggéey bokk 3 ans. 4 ans. Quatrième année, cinquième année. Ñu door ko langal ay géew. Di wax waxi politique.
Mais fi ñu toll nii réew mi soxlawul politique.
Li ñu bëgg mooy mu gedda du gedda dañu sonn rek du gedda parce que Ousmane bu doon gedda tey.
Waaw.
Dama lay oo yow parce que xam naa ne journaliste nga. Yéen moom pied la route. Moom ngeen man. Xam nga loo may dimbale?
Waaw.
Fan la Ousmane dëkk? Ma dem ba këram.
Cité kër góor gi.
Xamal kat waaw bu boobaa ma xamal que ne que soo demee escanteru.
Micro bi.
Sama classe gi.
Kon fi ñu toll nii bu Ousmane dem ak Diomaye nañ tee réew mi.
Waaye yow nanu rafetal suñu xol Yàlla bu sampee sampana tey fi ma toog man depuis ma Ousmane faloo Diomaye.
Waaw.
Sunu président bi.
Waaw.
Président bu kuul bi.
Waaw.
Sunu premier ministre bi nga xamante ne ay directam la yor.
Waaw.
Boo nu ba ñu faloo ba tey.
Waaw.
Xam nga lay wër.
Waaw.
Mon pied la route wër dox rek laa fi nekk bu du wontee ne tostaawa mi ak mileer.
Waaw.
Heure bii fekk maa ngi booru géej di lakk ay jën. Tey jii réew maa ngi feex gaa yi yàkkamti nañ leen may tuuti temps.
Ñu defar réew mi.
Bañ a waaye ba ne keroog ba pétrole feeñee sa Dubaï.
Waaw.
Damay wax ni Dubaï laa ko dégg de. Dañu def ndànk ba waxtaan seen biir daa di dem jëli américain yi. Ma neen ah bon ñu ne waaw mais dama gis ni ñu ko daggee ndox mi ni ñu ko daggee noonu.
Waaw.
Xotte bi sax moom ba jëkk na.
Jërëjëf jërëjëf.
Tey jii maa ngi doon dégg goos yi xam nga làmb ñu mag ñi dañ doon wax ne xalima Yàlla mooy làmmiñu xale yi. Nañu bàyyi suñu xel si mag ñi ñu fi daan wax. Gaa yi naan Seydina Ousmane bu fekkoon dañ ko boo rek la bayka la bayka nangam nangam. Bon nit ñi ku nekk di nga xam li nga bëgg. Mais tey jii tudd nañ ko tur wu ne. Tudd nañu lu ne mais Diomaye xam nga Yàlla daal moo nu ko defal ni ñu ko defal mu bu réglé du indi coow.
Niñ mel baax na kenn ki xaw a.
Technique la.
Kenn ki xaw a dal.
Waay waay.
Kenn ki xaw a am tuuti safara.
Booy nag si dëgg dëgg booy ay nga ah xam nga lu tax?
Waaw.
Ab équipe, ñëpp du nga nekk ay attaquant, am na ay défenseur. D'accord nga?
Waaw, loolu dem na.
4-3-2 système la. Te daan naa marqué ay but yi, mais dama ko daan cuk rek, manuma woon football trop. Mais di ñii ma gis ñu koy daxal nii, sénégalais bu ñii tukki sax ñu ngi bëgg di ñëw. Des na tuuti, réew mi kenn du ko mën a téye.
Day neex.
Bañ a neex.
Gaa yi nee neen nga baal ma si wax ji, gars yi opposition bi nee neen Ousmane ak Sonko dañuy mos dem de.
Mos dem fan? Ñam mu neex doolee si war.
Jërëjëf.
Ah.
Kon nag gars yi, mu ngi noonu. Lii nag yaakaar naa ñun ñëpp ñun ñoo ko déggandoor. Kon nag dama naan affaire à vous de juger. Yéenay àtte, yéenay apprécier, yéenay xam naka ngeen koy déggee, waaye yéen a xam tamit naka ngeen koy jàngate ak yéen jàngat ngeen ci am. En tout cas, li ci am solo mooy wax na ay kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo la, jëmale ko ci premier ministre bi ak ki nga xamante ni moom mooy le président de la République. Li ma ci gën a neex nag, li mu ne équipe ñëpp duñu mën a nekk attaquant, dëgg gu wér la. Loolu nag di nga ko mën a nangu ci côté yu bari, ndax soo xoolee dafa am benn stratégie boo xam ne Pastef daf koo indi, muy stratégie boo xam ne bu jaaxal opposition bi la actuellement. Moo tax sax jamono bii soo koy bàyyi xel, xam nga ni ñoom xamaguñu ban tànk la ñuy fecce, maanaam ni ñuy duggee ci géew bi daf leen a réer, ndax li Ousmane Sonko indi ak premier ak le président de la République daf leen a jaaxal. Waaye loolu nag warta jaaxal ñi nga xam ne ñooy patriotes yi, ndax fi Ousmane Sonko jaar ak Macky Sall ba dajjati ko ci kaw Sénégal ak bandi salte yi nga xam ne ñoom la àndaloon, yaakaar naa ne tey bu dajeek opposition bi nga xam ne tey jii kenn xamul lu ñu doon, loolu du la jaaxal. Stratège dëgg moom mooy ki nga xam ne moom mooy monsieur Ousmane Sonko. Kon mbokk yi, seen commentaire ci yan jàngat ngeen ci am, maa ngi koy xaar ci yéen. Waaye wéy leen di continuer di abonné ci Khalil TV, di ko aimer, di ko partager. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ba beneen yoon ñu ñëwaat ak yéen ci yeneeni vidéo. Jërë ngeen jëf.